Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, ñoo ngi lay nuyu di wax rek ne achiinu mujamatan wal kaafu war raau lirraai wal baa'i wa huwa al baau war raau. Di santale Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulullah boroomam, waaye di ndokkeel jullit ñépp nag ci guddi gu màgg gi nga xamante ne moom la ñu dëgmal ci weeru sell wi. Atiri llahumma qabruhu alkarim bi xarfin shadiyin min salaatin wa taslim. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Thomas Sankara dafa waxoon ne suñu révolution bi daamari ngor la, secousse bu nekk nag ab jaam dina wadd, waaye du ñu ramasser kenn. On n'a pas besoin des ordures pour faire ce pays. Mbokk yi, li ñu indi tey, jàpp naa ne koo xamante ne bëggoo dunde alali Sénégal, képp koo xamante ne bëggoo nax nit ñi, bu nee la dañuy voter loi boo xamante ne da ngay leeral li nga yor booy dugg, leeral ko booy génn, waroo cee wax lu dul gongo. Xanaa nag wala fi ñooy wax ne ku aj booy bañ ko teen. Am na loo xamante ne su ci président ne katiw too ko bàyyi, wax dëgg Yàlla xel war naa ñaaw. Sénégal réew la moo xamante ne mi ngi bokk ci les PPTE, les pays pauvres très endettés, bokk ci les 25 pays les plus pauvres au monde. Ndax réew moom war nañ fay yëkkati benn franc lu dul day yéwénal dunduk sénégalais yi. Am na luxe boo xamante ne on ne peut pas se le permettre. Ñi ñu maasee lool ci indépendance, Singapour, Corée du Nord, ñu ngi ci énergie nucléaire, ñun ñu ngi ci xuy kamaj. Xam ngeen loolu lan moo ko waral? C'est pas parce que amuñu ay ressources, on a un problème de leader, ay njiit yu jub yoo xamante ne dañuy war ci fasu jub ak jubal ak jubbanti. Buñ jëfee mu nuroog seeni wax, buñ waxee mu nuroog seeni jëf. Te loolu jëmm ji koy mandargaal mooy le président Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ne c'est l'inspirateur de cette loi. Ndax ñun ñëpp nag moo ñu woo un appel solennel en 2014, yee li doon nelaw ci ñun ba ngor ak jom ak jël réew mi teg ko intérêt réew mi gënal ñu suñu jëmm. Loolu Ousmane Sonko moo ñu ci initié ñu ñëpp. Kon loi bii, ça porte indéléblement les empreintes du président Ousmane Sonko. Di jëmm joo xamante ne loi yi baax na de, mais nit ñi appliquer loi yi, c'est ça le problème. Ndax Montesquieu dafa waxoon ne la pire tyrannie est celle exercée sous l'ombre des lois avec la couleur de la justice. Loolu li muy tekki mooy loi lu mu rëy rëy rëy, lu mu baax baax baax, su teguwul ci loxo yi nit ku jub, du tax mu dem. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàppoon nañ ne ci jamono bii Sénégal dina nekk ci leneen lu dul di waxtaane transparence, parce que moom transparence moo tax sénégalais yi fal ko. Te jàpp naa ne du ñu yóbbu nag ci référendum, ndax barki dem lañ yokk prix yi, yittey sénégalais yi ñoru ko, dog kiiraay yi dox suñu diggante ak jafe-jafe yi mus koo yitteel. Li ko ñor mooy boppam ak ñim àndal. Waaye xanaa nag ak coxaram wala ak mbañam Sénégal wala trahison àggul ci di ñu def référendum boo xamante ne mën nañu coûter ba 10 milliards. Jàpp naa ne le cynisme ne peut pas atteindre ce niveau. Mbokk yi, li tax may insister ci ñi war a porter loi yi, ñooñu ñooy ñiy mandargaal am réew naka la war a doxee. Le président Ousmane Sonko ci bëgg Sénégalais yi moo waral bi mu nekkee impôt domaine mu créé fa li ñuy woowee syndicat. Xam ngeen syndicat lan moo ko tax a jóg? Wa a'tul ajira ajrahu xabla an yajifa araqa. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy référence am te na bëgg fenn, dafa wax ne na ngeen fay liggéeykat bi njëkk aw ñaqu jëm di fendi. Loolu mooy booleem les droits du travailleur ñu jox ko. Waaye ndax loolu ñan la ko doon defal? Ay travailleurs sénégalais. Mais dem ba nekk li nga xamante ne mooy lanceur d'alerte au péril même de sa carrière. Wa inni la amalikum min alqaalin, lépp lu fi nekk tur dëgg dinaa ko wax. Ba tey jii mu jël réew mi joxoñ nit, créé ko de toutes pièces ngir bëgg logique boobee nga xamante ne moom lan déparé woon mu wéy ca, mu dévoyé ko, war ñu trahir ñu. Kon le problème mooy nit ñi. Moo tax may soññ sénégalais yi ñu yeesal seen jaayante ak le président Ousmane Sonko, ñu yeesal seen ànd ak le président Ousmane Sonko, yeesal pacte bi leen lié ak Pastef, ndax loolu rek moo mën a changer Sénégal. Quant au traître nag, lu ñuy gën di avancé, masque yi di gën a war dañu di leen xàmmee. Ñi nga xamante ne ñoo ma jiitu ci kàddu gi, su fekkente ne dañuy waxtaane ngunu ak lu ko ñoŋal, njàppaan ak kund, kenn laaju leen seen xalaat. Su fekkoonte ne na ngeen war a taxawee ngeen ko, tey débat bii day fekk ñu romb ko bu yàgg-yàgg. Kon wax ji mooy ñu yeesal suñu jaayante ci ginnaaw le président Ousmane Sonko. Loolu mooy wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Honorable Guy Marius Sagna, vous avez la parole. Honorable Thierno Alassane Sall se prépare.
Mbokk yi, nuyuwaat naa leen. Mbokk yi, segam le militant Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo dem, lan moo tax ngeen war a jommi ci keneen kuy dem ba ngeen koy wane ba di ko fësal? Segam Diomaye moo dem, lu tax keneen war leen jaaxal? Mbokk yi, ay waxtu a ngi, quelques heures, dama yëg ne Union européenne dafa may 15 moto armée sénégalaise pour créer la première brigade motocycliste du Sénégal. 15 motos. Gàcce moo ma dal, gàcce. 15 motos. Union européenne moo may ñun Sénégal 15 moto. Léegi mu am fii ay doomu Sénégal yu naan non, waruñu lijjanti ndax président bu Sénégal diggante bi mu duggee ak bi muy génn, ndax mbir mi dafa yokk, waruñu lijjanti ay déclaration de patrimoine, waruñu lijjanti ay fonds politiques, ay crédits spéciaux ak ñoom seen. Ñooñu bëgguñu réew mi. Ñi nga xam ne dañoo commencé wax ne duñu voter loi bi mooy ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Macky Sall, bëgguñu ñëw fii dédiru, dañuy langaamu ci Macky Sall ba dee, parce que segam ñoom pendant 12 ans xeexuñu ko fii, du tey la ñuy ñëw di ko xeex. Donc bu mu jaaxal kenn, ils sont cohérents. Ñi nga xam ne depuis 30 ans ñu ngi fi, même pas 12 ans, parce que depuis 2000 ñu ngi ci gouvernement bu nekk. Donc c'est pas aujourd'hui, ils sont cohérents. Ñun ñoo war a cohérent. Xam nga lan mooy cohérent? Ñun ñoo wax ne ñun ñooy sëtu Thierno Souleymane Baal. Ñun ñoo wax ne ñun ñooy sëtu Thierno Souleymane Baal mi nga xam ne y a 250 ans, 250 at, lii la waxoon, ma fàttali leen ko. Je vous recommande, maa ngi leen di xelal, bu ma deewee ngeen ut njiit boo xam ne bëggul randal dara pour poche am, du randal dara ci alal bi ñu ko dénk ngir ay mbokkam. Waaye bu ngeen gisee mu commencé am alal, dàq leen ko, nangu leen alalam. Bu bañee, dàq leen ko, jëlee leen ko fi. Il y a 250 ans boobu, révolution États-Unis sax amagul, wala boog c'est la même année. Et donc mbokk yi, lii la waxoon. Tey nag moom la.